Tafati naa de, man la Mor. Tey nag Badara Gadiaga laa tafati. Dafa fenati, ma tafati ko. Dafa yëngalati aras moom Badara. Loolu nag moom fi mu ne da koo miis. Kalaasu Badara Gadiaga gi ak ñi mel ni moom, Sénégal képp la ñu am. Nit ñoo xam ne xamuñu tus ci li ñuy wax, xamuñu ci gat. Siise bu ñëw ñu wax cee wax a wax ba xottee ko, te gat xamuñu ko ci. Weer yi ñuy takk dañuy fen ba am ko, yére yi ñuy sol ci fen lañ koy am, oto yi ñuy dawal ci fen lañ koy am, jabar yi ñuy takk ci fen lañ koy takk, doom yi ñuy jur sax ci fen lañ koy jur. Yaay waay Badara, yaa mën a kàcc, yaa mën a fen. Moo tax Jomaay ma ne jàmbaar nga, ndax zaari fenkat yi képp ku nekk seen président jàmbaar nga. Ñoo Jomaay jàmbaar nga, barke Sëriñ Bamba. Wópp pop Badara Gadiaga, bàyyil kàcc. Xam naa ni moom mënoo koo baax, mënoo koo baax, ndax sa deret ji la nekk di ci daw. Yow daa mel dañ laa jëlis ay fen, dañ la ko jox. Barke Sëriñ Bamba, Badara yaa ñeme Yàlla.
Gis nga, booy wut naa féq ak manipulateur, jàppal nguur si Gadiaga. Badara Gadiaga, c'est un manipulateur hors pair. Gis nga, buy wax da ngay gis dans ses yeux bañ gi nga xamante ni moom la bañ le président Ousmane Sonko. À chaque fois day déformer les propos de Ousmane Sonko, tout ça pour manipuler l'opinion publique. Mais ça ne passera pas, ndax ñun ñu ngi fi. Rapport bi nag moom dafa amul jom rek moo tax mu ciy wax. Gis naa ni muyul dara Cour des comptes. Est-ce que xam ngeen ni moom mii Cour des comptes da koo épinglé ci production de faux documents? Cour des comptes da koo jàpp ci faux diplôme mu BFEM. Moo tax moom mënta may dara Cour des comptes. Dëkk bu ñàkk a normal nag moo tax ba tey ngay wax ci milieu public bi. Mais sinon yow waxatuma la wax, mais xaalis bi nga yor yëpp dañoo waroon a xool bu fekkee ci diplôme boobu nga ko amee. Ci diplôme boobu moo tax nga accéder dans les postes stratégiques yi nga am, ñu nangu lépp. Billaahi nag laay waataat, Badara Gadiaga, yow bëggoo Sénégal tey, bëggoo Sénégal ëllëg. Bañ Ousmane Sonko ngay waxee ak say intérêt yu menacé wu. Waaye fii mustu fi naanee ñeex et grâce à Ousmane Sonko.
Badara Gadiaga, déglu nañ la attentivement. Yow mënoo sax fen, mënoo sax manipulation. Yow en résumé, da nga taxé magistrat Cour des comptes ay fenkat, parce que yaa ne ñoo doon valider rapport yi, tey ñoo génnee leneen lu wuuteeg lool. Kon maanaam danga leen taxé ay fenkat, taxé gouvernement bi d'incapable, sosal Ousmane Sonko ne dafa jàpp sàcc bu sàcc 1000 milliards. Fan nga dégg Ousmane Sonko ne dafa jàpp sàcc bu jàpp 1000 milliards? On a vu un compte qui détient 1000 milliards, qui abrite 1000 milliards. Le fait de signaler un compte bu abrité 1000 milliards, est-ce que dafa ne dañoo jàpp borom? Seen fen yeeg seen manipulation yi du jàll. Def ngeen ko pendant 3 ans, taxul ngeen conserver le pouvoir. Macky Sall 2019 ba 2024, yow gis nga rapport Cour des comptes, daf ko publier, gis nga ko. PIB France, PIB États-Unis dafa tolloog PIB Sénégal. Seen PIB li mu mën a supporter, est-ce que ñun suñ PIB mën na ko supporter? Yow waxuma sax ay état, mais yow tey boo amoon salaire 800 000, am boru 790 000, di nga dund? Parce que bor bi loolu lay tekki, maanaam yow li ngay am say ressources, bor bi attanu ko. Yow boo amoon salaire 800 000, am boru 790 000, ndax 10 000 francs yi la dese, boo fayee say bor di nga dund? Mënoo fay sa bor, ay moratoire ngay def. Bor boobu moo lay étouffer bi lépp loo war a mën a def mënoo ko def. Il faut mu leer ci bopp sénégalais. Seen fen yeeg duul yi mënta jàll. Nga ne nañ commencé ci Cheikh Diba ak Al Amin, mais régime Macky Sall démb la, yàggul. Macky Sall lu mu bëgg a def depuis Ablaye Wade, libéraux bi ñu toogee au pouvoir, lépp lu ñu bëgg a def ci ministère des finances, lépp lu ñu bëgg a def trésor, dañ koy def. Kuñ ne signal ñu lii, dañuy signal, virel ñu, dañuy virel, décaissel ñu, dañuy décaissel. Mais yow saay Mënoon nga yëgali sa saaga bi nga xool reewoo sax, da ngay reewantu. Sa saaga boobu nga guux, mënoon nga ko yëgg. Nga ne yow xel ngay waxee, waxee woo ko xol, mais yow da nga xaacu bépp. Est-ce que puupoo sax sa caleçon? Dama ne sa coow lu bëreeg sa xaacoo xataraayu munoo influencer virgule état bi ci ni muy démarché. Subvention Senelec bi, Macky Sall teggi na ko bu yàgg, accordé woon na ko bailleur de fonds yi avant élection yi. Daf leen ne woon année électorale la nekk, nañ ko may ba élection yi jàll, mu dindi subvention bi, 100 milliards yi. Loolu accordé na ko Banque mondiale ak FMI bu yàgg. Tu n'es pas informé. Dañ leen di alimenter pour ngeen di wax, mais réew mii mënu leen wax ba mu suub. Lu ngeen wax virgule ñu jubbanti ko, def ko trait d'union mu jub xoj. Munu leen wax ba réeral Sénégalais yi, parce que ba mu gënee jafe mooy ñiy dégmal élection, wax ngeen ba fuur lépp lu ngeen mën a manipuler depuis dossier Adji Sarr ba ñuy yegsi ci élection yi, lu nekk def ngeen ko, taxul Sénégalais yi xippi seeni bët, xam li ñu war a def. Fu ñu commencé ak yéen, 14e législature, basculer assemblée bi, ñoo jox waa ji présidentielle, joxaat ko assemblée. Ngeen yaakaar seen fen yi dina jàll. Ba jaga gajaga amoo xam-xam, fen du métier. Te justice, procureur dafa war a autosaisir, parce que da nga fenal magistrat yi, fenal premier ministre, parce que yaa ne premier ministre moo ne dafa jàpp sàcc poñe ko, te di nga justifier fan nga déggee premier ministre ne dañoo jàpp sàcc bu yor 1000 milliards poñe ko. Nga wax fan nga teg ne magistrat yi dañoo fen ci seen rapport bi, muy magistrat Cour des comptes. Da ngeen di wax ba dugal seen bopp pour xalamal ñi nga xam ne ñoo leen di fay ngeen di wax. Yow, ban crédibilité nga am ci réew? Macky Sall bi mu fi nekkee, est-ce que rapport yi yëpp c'est sous le magistère de Macky Sall? Sàcc yu métti yeeg lépp yu métti, c'est sous le magistère de, parce que si lañ leen solalee yére, ci lañ leen jox ngeen di lekk ba seen kol yi di fe, si lañ leen joxee pour ngeen lekk ba seen teen yi génn. Ci loolu lañ continuer di leen alimenter. Moo tax nga toog ci plateau jàkkaarloo boobu TFM di wax. Tu vis sur perfusion. Lan mooy sa métier? Ci lan ngay liggéey? Quels sont tes revenus? Foo koy jëlee? Waxal loolu ba pare. Lan mooy sa métier? Animateur lañ la mos a xamee, après nga viré ci langue politique bi, viré ci chronique bi. Lan mooy sa métier? Wax di encaisse. Moo tax boo deful ndànk, cardiaque ngay am, da ngay dee. Ñii ñu ngi fi ay at yaat. Da ngeen di wax ba dee. Lépp lu fi génn ci rapport Macky Sall ak yéen say patron yi leen di fay, ñoom ñoo ko fi yàq. Lépp luñ fi sàcc ñooma, lépp lu fi dëng ñooma, lépp lu fi tardé ñooma. Te mosu leen ci ŋàng, mosu leen ci wax. Booy woote njub, da ngay fekk yow nga jub ba pare. Ay escrocs yi mel ni yéen ngeen bëgg na da ngeen di joxe ay leçons de morale, ay leçons de dignité. Raxasitu tànk Ousmane Sonko la gën, tuflitu Jomaay moo la gën. Yow da nga yaakaar nga ne duñ lay nommer poste bàyyi la ak loxo neen. Loolu moo leen metti, le fait que booy privilège yi ànd ak poste yi ñu war ko dundee, war ci nekk comme yéen ni ngeen seen patron nekkee ci woon. Loolu moo leen metti. Dinañ nekk ci confort bi poste bi laaj. Ma ne avantage yi poste yi laaj, muy président, muy premier ministre, muy ministre, muy DG, muy poste bu mu munti doon ba ci député, confort bi poste bi laaj dinañ ko du jël ba mat sëkk, te duñ leen rendre benn compte. Mer leen, puub leen seen tubéy, on a rien à vous rendre. Amul benn compte bu ñu lay rendre. Yow ban askan nga fi nekkal? Da nga mos a défendre askan bi? Yow ñi doon dóor askan bi ñoom nga àndaloon.
Ñi doon rey askan bi ñoom nga àndaloon, ñi doon toroxal askan bi nga àndaloon, waa régime Macky Sall nga àndaloon. Ban askan ngay défendre? Moundiaye Cissé ban askan lay défendre? Mook 3DM ban askan lay défendre? Yéen sous perfusion ngeen mës di dundee, lu ngeen défendre? Yow doo wax du dëgg. Saay assemblée bu laajee ñu jëndal leen oto, dañ leen di jëndal oto. Président, premier ministre, avion présidentiel la ñuy vote. Yow jabaru président day institution, du doon voyager ak avion présidentiel di ci faji soxla. Da nga ko mos a dénoncer? Est-ce que mos nga ko dénoncer?
Kii di Farba Ngom bu jëlee 100 avocat sax du tax mu génn ci dossier yi. Déglul ma wax la lan moo tax. Keroog jeudi bi nga xamante ni convoqué nañu kii di Farba Ngom fële ca parquet financier ba ngir mën koo déglu ci dossier wu 125 milliards yi nga xamante ni rapport moo ci tudd turam. Moom mii Farba ànd ceeg 15 avocat wam ba boole ci avocat wu tubaab. Ñoom ñi avocat yi ba ñu eggee dañ fa fekkaat beneen dossier boo xamante ni kii di procureur bi da ko dugalaat ci lii nga xamante ni moo di ñoom dossier yi ñu doon laaj. Dossier yi bi nga xamante ni procureur jox na ko ñii di avocat wu Farba Ngom yi, mën nañ ni toll na ci 100 pages, ndax 125 milliards yooyu dossier bu tegu la, waaye dafa amaat beneen dossier bu teguwaat boo te dossier boobu mi ngi concerné spécifiquement kii di Farba Ngom. Maanaam dossier boobu moom Farba direct la visé. Kon mën nañ ni ñaari dossier tegoogum na ci kaw kii ñu naan Farba Ngom. Ñi ngi dégg nit ñi nag naan Farba deful dara. Nee nañu balaa ngay toj gémminu Sàmba, teewlul ba xam lan lay wëliis. Kii di Farba, mën ngeen jàpp ni yeneeni dossier mën na xëy tegu ci kawam, ndax duñu bett ci dara. Ndax kii di Farba dégg nañ ko ci gémminam moom mu ni dafa fokkale, dafa bëgg xaalis, te xam nañ ni nit ku fokkale ba pare bëgg xaalis, pour mu am alal mu lew du yomb. Kon nag sénégalais yi fi nekk di ñu sonal, di ñu wax ay Farba problème mu politique la, na ngeen xaar ba xam lii di dossier Farba yi fan lay mujj. Ci boobaa mën ngeen génn wax ñu, mais fii léegi dossier yi leerul, vidéo wuñ ko, lépp loo leen ci wax duñ ko gëm. Ñun li état wax la ñuy gëm, li procureur wax la ñuy gëm, li nga xamante ni ay rapport ay magistrat def ko génne ko, ñun loolu la ñuy gëm. Kon noppalu leen te bàyyi duñu tànkal ci réseau yi naan ñu Farba deful dara, Farba deful dara. Ku deful dara boo tëddee nelawal sa ginnaaw bandang.
Yow Pape Malick Ndour, yaa war a wax yaa ñu saf moom lii rek ci la lay dugal. Yow dangaa wax ba génne sa bopp ci coow li, wala dangaa wax ba dugal seen bopp ci coow li? Yow boo taxawee nan ginaar ak boroom ginaar yépp, ginaar ak nenam boroom ginaar a moom. Yéen léegi ubbi ngeen benn société bu tudd Sosepa. Yéen ngeen ni société boobu état bi moo ko moom. Léegi société bi fan la jëlee xaalis bi muy ñëwee di jënd matérielu état bi, fan la ko jële? Am danga maa bëgg a wax ni société boobu état bi moo koy jox xaalis, mu wëlbatikuwaat ñëw di jënd alalu état bi. Bu jëndee bâtiment boo xam ne état bee ko moom, état bi ñëwaat ci société bi di louer bâtiment bi, bu weer dee mu fay société bi. Léegi nag xam nga yow li nga waroon a leeral te leeraloo ko te sénégalais yi gënoo leen a yeewu mooy xaalis bi nga xam ne société bi moo ko moom ba jënd bâtiment bi, ba jënd bâtiment yi ñuy wax, fan la ko jëlee? Muy benn. Beneen bi ci des mooy ginnaaw bu mu jëndee bâtiment yi ba état ba jël bâtiment yi di ko luyewaat état bi comme ni ngeen ko waxee, xaalis bi nga xam ne moom la état bi di génne di ko joxaat société bi pour fay location, fan la société bi dugalaat xaalis boobu? Muy ñaar, parce que doo ma wax ni ma xanaa dafa moom société bi rek, moom état bi. Léegi ñoom day jël xaalis bi comme nu mu ko neexee, jël dugal fee comme nu mu ko neexee. Gis nga nit ñi du ñu ay dof, gënu leen a yeewu kenn. Léegi yow directeur bi nga jël muy directeur société bi te état bi moom société bi, état bi lan lay dox di ubbi société? Comme moom état lu ko gën a fort amul, am na ay ministre, am ay directeur général, am lépp. Est-ce que jaaxal na ko lu ko mën a lu ko tee mën a saytu alalam ak ki gérer patrimoine bâti wu réew mi? Lan moo tax mënut a gérer waale loolu yépp ba tax ñuy ubbi benn société di ko fa dugal?
Wala ñun xamuñu ni ab société boo ko ubbee dafa doon société bu war a wuti xaalis, mais au lieu mu doon société buy wuti xaalis, yow ni nga waxe mooy dafa mel société bi bu amee xaalis, alalu état bi lay jënd, état bi bu soxlaa ci société bi lay ñëw luye ko. Loolu moom nga ñu bëgg a wax, wala da nga defee ni Sénégalais yi ñoom ay dof lañ yu xamul nu mu demee? Yow, au lieu que nga dugal, nga génne seen bopp ci coow li, mais da ngeen cee gën a dugal seen bopp. War na laa leer ni nit ñi doonuñu ay dof yu xamul àdduna ak nu muy doxe. Société bi amul fu mu mën a jëlee xaalis bi lu ko état joxul. Mu ñëw jënd matériel état bi, delluwaat di ko état bi delluwaat di ko luyee ci moom. Léegi traçabilité yi nga xamante ni moom la xaalis bi am comme tranche bi ngay leeral, da nga ko waroon a leeralaale. Maa ngi lay interpeller la nga leeral ko ba mu leer nañ. Xaalis bi nga xam ne ay milliards la, société bi jënde ko patrimoine état bi, fan la société bi jëlee xaalis bi? Ak ginnaaw bu mu ko jëndee ba pare di ko luyewaat état bi, xaalis bi ko ci état bi doon fay, kan moo ko doon encaissé? Ak bi mu ko fayee, ndax trésor de la République lañ ko yóbbu wala banque yi nga xamante ni nii moom la état bi agréé, ci banque yooyu lañ doon dugal xaalis bi? Ak bañ ko génnee ca banque yooyu, fan la ñu dugal xaalis bi? Problème bi du problème société ak ay kii. Xaalis bi la ñu leen laaj, fan la dugg? Loolu lañ leen wax ni leen ciin fuqul bënnul, yax ga ko te yax ga ca nekkoon bu ca jógee, yéen ñi ko toggoon yéen lañ koy laaj. Te ala kulaalin lii di ngeen ko leeral. Cheikh Bara Ndiaye, yàlla na fi yàgg te wér, moo ko yéene ak ku ko yéene. Silmaxa bi ci Mbuur la woon. Jërëjëf.
Salaamaaleykum. Dama yeewu gis benn waay rappeur bu wayee di, bu perte, bu wayee di, bu cuub drapeau bi. Jamono di metti, jigéen ñi di battre, jigéen ñi di xeex, takk seen tubéy, takk seen ceinture, takk ci ay dàll basket, nekk ci terrain bi di ko ñàkkanteeg nervi yi, gendarmerie yi, di ko ñàkkanteeg renseignements généraux yi. Yéen bordel yi ngeen dem palais ànd ak mbër yi. Xam ngeen ne ba jamonoy baax, mbër ak rappeur bu perte wutiwul dara biir palais. Ngeen dem biir palais, ñu jox leen suñuy million, ngeen ne makee baax. Boobu pendant ce temps là yéen a ngi sàcc, yéen a ngi def surface, yéen a ngi def ay faux facture, yéen a ngi fay ay nervi journée 100 000 francs, journée 200 000 francs. Yow nga taxaw fi naan dëkk bi dafa metti, dellool 1 million yi. Démb ci guddi dama toog di seetaan 2S, xaw ma sooda, xaw ma woykat yooyu noonu naan première dame dañoo bëgg nga recevoir ñu, ñu toog ak yow. Am na loo xamul, am na loo laa ilaha illallah. Première dame Joomaay bii du première dame Macky Sall bi de, xam ne fecc ak rita mbale la xam. Première dame gi a faal weeke boo reefoona faal weeke fo Mbàkke Mbàkke ndeɓ weeke boo reefoona faal weeke wala ndaje geeke o bo wasanereena xanu gi njakat faal weeke dara mbaaxeer no den mbaaxeero ñaal mbaaxeero fajen layaa ngi leeru koy garam place u jeeg ju perte ji, woykat yu perte lëbi bii. Boo duggee ci seen dossier mooy yow, c'est fini sa sëy, yow sa gouvernement.